Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di soññ rek ba tey ci ngeen gën di aimer vidéo yi, di ko partager. Di leen fàttali tamit liggéeyu daara ji nga xam ni tàmbali nañ ko. Waxoon nañ leen incha allahu tey wala suba, xam naa suba lay doon. Danañ leen woon fi ñu ci toll, bu ko defee dara lu leen ci ump incha allahu ba muy àgg ñu koy daloo ci kàttanu Yàlla. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi, ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi.
Gàmmu du farata, gàmmu farata la. Gàmmu moo gën a nekk farata julli.
Wallaay dëgg la.
Julli gàmmu moo ko gën a nekk farata. Gàmmu moo gën a nekk farata woor. Gàmmu moo gën a nekk farata joxe azaka. Gàmmu moo gën a nekk farata dem Màkka.
Li nga foo ko teg yow.
Te képp ku dem gàmmu, képp ku dem gàmmu ba ñibbisi, Yàlla jéggal na sa la mboolem bàkkaar. Bàkkaar yoo musoon a am ba nga juddoo sa ndey ba na nga toll. Dama ne boo demee gàmmu, waxuma nag, xam nga dañ ne ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu. Waxuma ñiy raas dem, ñey gàmmu ji laa waxuma ñuy raas dem. Xam nga am na ñoo xam ne ci biir gàmmu gi dañuy raas dem, dañuy raas demaale. Am yeneen affaire yu ñu fay doxal lu dul gàmmu. Waxuñ ñooñu. Déedéet, loolu fépp la am. Màkka sax am na fa. Màkka sax am na fa. Am na ñoo xam ne dañuy raas dem ci Màkka ga, waaye aji jiwuñ de. Li tax Yàlla wax ne aj, am na ñoo xam ne dañuy aj, Yàlla ne leen bàyyi, nanguma sa aj, nanguma sa la baykat, toppal na leen.
Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu. Kooku ci waxu gàmmu lay wax. Kooku nag ci ñi yëpp Yàlla la bokk. Te aka ñoo bari ci réew mi tey. Yëpp Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala. Am na ñoo xam ne ñii daanaka seen copain lañ ko jàppee. Mu mel na dangay jël alquran wax ni ñi dañoo bokk ci ñi Yàlla doon laaj malakum laa tarjuna lillahi waqaara. Yéen lu tax mayu leen Yàlla cër? Lu tax wegu leen Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala? Wax yi mu wax yépp ngeen tebbi di sànni. Doo xam ñi gan kaani moo leen kaani ba ñuy wax ak a def façon bii ñuy def nii. Danga naan sax est-ce que ñii toxuñu wala ñu naan lu jaxase seenum xel, ndax yenn yabeel yi moom di ko jëme Yàlla munoo koo tuddee sax nag ak reewande. Wallaay ñii seytaane mën na leen, seytaane mën na leen lool. Inna allazina irtaddu ala adbaarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. Wax ju mel nii koo ko déggee ci gémmiñu nit mooy ku seytaane fëkk la. Xëy na doone gëmul woon Yàlla, waaye al seytaane dafa jaar ci moom nax ko, nax ko, fexe ba rekki ngëmam, muy wax wax yoo xam ne yii waxu ku rekkeeku moo koy wax. Waxi gàmmu nag lay wax. Moo tax ñu dellu siwaat, dellu si bi di ñaan Yàlla mu boñ mu doon suñu mujjantalub dellu si ci tomb bu mel nii. Ndax man yaakaar naa ne wax naa ci lu ëpp ñett wala ñeenti yoon. Bokkul ak laaj ak i tontu yoo xam ne nit a ma woo rek laaj ma. Mbokk yi, bari na loo xam ne dañ koy nattable, di nattale ak nekk sunnaam wala ñàkk a nekk sunnoom, ba loola indi coow. Boo ko toppee ba ci biir dafay ëmb ay yëf yoo xam ne day teey xel. Ñàkk a nekk sunna ak ñàkk ak nekk sunna, di nga gis mbir moo xam ne mii sax danga ne du sunna, nga topp ko ci biir te doo ko mën a dindi ci lislaam. Kon bi daal bi lu jaratee la moom. Loolu it nag moo nekk ci gàmmu. Ñenn ñi naan biddaa la, ñenn ñi naan du biddaa, baax na. Kon coow li nag Fan la nekk? Dañuy dindi turu gi gàmmu bi. Dañuy dindi turu gàmmu bi. Dindi turu mawlid. Ñu ne waaw, foofa lañu fay def lan la? Lan la? Loolu mooy laaj bi nga xam ne buñ ko laajee xëy na mën a tontu tontu lu matale te leer. Bu ñu tegee tur wi fële, ñu seet lañu fay def ak lañu fay wax. Ndax lu lislaam nangu la wala lu lislaam nanguwul la. Loolu lañu war a xool kon, te defe naa ne loolu moom moo indi waxtaanu tey wii. Su fekkee ne daal gàmm moom mooy tëgg ak woy ak fecc, su dee mooy di wax naan njaal njool Màkka yaa leen raw, yaa leen mën, te yow jéemuloo lenn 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 lu lay jox jikkoy njool Màkka. Su dee mooy nga xëy suba ne dañuy jàng alxuraan mu tedd mi, alxuraan moomu yéenewuloo caa joxe lu dul ay weccit, ñu patam patamee ko ci 8 heures ak 9 heures ba 10 heures, daldi dem ci seen yitte, yendoo di comaytoo ba ngoon. Bu guddee ñu jël ay woy di ca baatre xaalis, te ña doon toog di jàng alxuraan ba ñoom baatre wuloo ci seen kaw. Kon yow dese nga xam mbir mi dëgg dëgg dëgg. Su dee mooy baare mbedd mi, bàyyi woo sax as mbedd suñu nit mën a jaar, li nga bokk ak yépp nga ne ko panget nangu. Su doon tey jii ju ne mbedd mi kat yaatu na, xaaral ñu bàyyi genn wàll gi nit mën cee jaar, waaye nga ne panget mbedd mi, takk say haut-parleur yokk ko ba fu mu la neex, nga xam ni ña fa teew ku ci bëgg a wax ak sa moroom sa gémmiñ ngay dëpp ci noppam. Su dee loolu la. Su dee mooy jaxase ay góor ak jigéen, jigéen ñi di jóg di fecc ci kanamu góor ñi bu ñuy mayee ji neeñu. Su dee loolu la. Su dee mooy togg di yàq, su dee mooy raj-raji, su dee mooy nettali dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ca yokk loo xam ne lii mënees na ko caa bañ a yokk. Ñu ñëw ci yokk boobu, ndax nag li siira yox ci yonent bi jarul weesu. Da ngay dégg ci biir gàmmu ñuy sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sosal suñu borom tabaraka wa taala, naan moo tax Yàlla bind mbindeef yi. Loolu lu jara dindi la, lu jara dindi la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, alxuraan nañu ko nettali, ci gémmiñam la ko Jibril dugal, mu dugg ci suñu nopp yi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla nee na man sama jaam ñii dama leen a bind, jinneeg nit, lu dul pour ñu jaamu ma. Binduma leen pour ma sàmba, bunduma leen pour ma demba. Ba tey ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindeef. Ñaari xadis yu wér cëng nag rot na ci loolu. Benn bi mooy ana sayyidu waladi aadama wala faxra. Loolu xadis la bu wér. Mu ne maay sang njabootuk aadama, doomi aadama yi. Tiitaroo ma ko nag, waxuma ko di ko tiitaroo. Ba tey beneen xadis boo xam ne mi ngi jóge ci Anas ibnu Malik, mu ne qaala, mu ne jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jub ko daal ne yaa xayral bariyati, yow mi gën ci mbindeef yi. Yonent bi ne ko zaaka Ibrahimu alayhi salaam. Kooku ngay wax, kooku ngay wax di ma ko tudde du man, kooku Ibrahima la. Ñu ne ñaari xadis yooyu ban moo ci gën a wér? Ndax ñaar yépp ci yonent bi la jóge. Ñu ne kon dañuy seet bi ci gën a jege alxuraan. Ibrahima suñu borom ali tabaraka wa taala da koo tagg ay tagg yu baree bare, defal ko ay jagleel yoo xam ne yii xamuma kum ko defal daanaka ci yonent yi. Wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattabaa millata Ibrahima xanifan. Yàlla mooy laaj kan moo gën diine Ci ki nga xam ne kii dafa jaar yoon wa Ibrahima jaaroon, ànd ak di rafetal. Mu ne kooku kan moom moo gën ci diine. Kon Ibrahima moo gën diine ku dul moom. Yàlla teg ci ne wa taxasa laahu Ibrahima xalilan. Yàlla nee na man maa jàppe Ibrahima sama xarit. Kon Yàlla kenn joxul Ibrahima muy xaritub Yàlla. Ibrahima néewul maay xaritub Yàlla. Yàlla moom ak màggam ga moo ne Ibrahima ay sama xarit. Loolu nag yaakaar naa ne dara tiimu ko. Xaritub Yàlla, ndax Yàlla amul ndey, amul baay, amul xarit, amul mag, amul rakk, amul doom, amul jege ndendalee, amul lenn. Bu demee ba jëmmam ju màgg ja mu ne diwee sama xarit, kooku yaakaar naa ne tiim ko yombul. Yàlla defal ne Ibrahima li gën a jafe ci àddina mooy dekkal. Dekkal. Yàlla wax woon na ko sirrub nu ñuy dekkale nit. Boobu da koo laaj Yàlla ne ko bëgg rek sama xel mi gën a dal. Yàlla ne ko jëlal ñeenti picc nga dagg leen. Aaya alquran baa ngi, damay bañ wax ji gën a gudd. Moom moomu la ñu tuddee tamit abul anbiya. Kon kooku daraja jooju mu am, ku taxawoon kayit yi ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen jàkkaarloo, nga ne ko yaa gën Ibrahima, da nga ca dégg lu loo cay bàyyi. Ndax nag ku ñëw ci kër fekk fa doom, muy doom ju baax te tabe, yiw, yaru, am njekk, am teraanga, am lépp, nga koy way ba yàgg ne ko yaa gën sa baay ba de. Yaakaar naa ne doo fa génne yiw, su fekkee ne xéewal nga bëggoon it doo ko fa yóbbaale. Suñu boroom nag tabaaraka wa taala moo waxal boppam ne diggante yonent yi am na ab gënante. Kon yaakaar nañ ne kon ki mu nu booleel moom la ñu am yaakaar mu gën. Yàlla moo ne wala qad faddalna ba'da nabiyina ala ba'din. Loolu moom lu wér la. Waaye am na feneen fu mu ne laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli. Nañu bàyyi xajjatle bi. Loolu suñu yoon nekku ci. Loolu suñu yoon nekku ci. Ku bëgg a mucc dangay yem ci woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jukkoom yu rafet ya nga xam ne Yàllaa ko ne wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yooyu nag jeexul xaajul ci biir siira, waaye gën gi mbindeef te yow mi koy wax jéemoo gën say moroom. Yow jéemoo gën say moroom, ndax Yàlla ba muy tagg askanu xeetu Muhammad, taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar la ñu taggee, wa tuuminuuna billah. Di santaane lu baax, di tere lu bon. Kuy santaane lu baax di tere lu bon nag, yaakaar na ne da nga caa nekk ba noppi. Kon loolu la Yàlla tagge woon. Su dee loolu nag gisoo ko ci sa bopp, toog naan njol Màkka yaa leen gën, yow moom xamoo lu xew. Yow xamoo lu xew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag gëneelam ci ñun, loolu coobare suñu boroom lay doon kon. Ndax nag gënuñu ci juddu, déedéet. Loolu alxuraan it waxu ko, moom it waxu ko. Ba mu wax ne maa leen gën, waxul loolu. Wax na ne arab du gën beneen xeet, nit ku ñuul du gën ku xeex, bu weex du gën bu ñuul. Kon gënuñu woonu juddu. Ba ngay tagg ay maamam, ay jikko lañu gënoon, ay melokaan lañu gënoon, ak bindit boo xam ne bii suñu boroom a ko def ci moom, ak ay xar baax, loolu la ñu gënee woon. Kon loolu dañoo war a fexe ba mu feeñ ci suñu jëmm yi, suñu wax wi, suñu dundin gi. Waaye dund gu ñaaw gi ci réew mi, waratuñoo wax sax di tuddoo yonent bi di ko mbubboo. Gàcce la ñu waroon a am di nëbbatu ji, te xam ni boobaak léegi jikkoy yonent bi day gën di réer rek. Gàmmu nag yooyu ma ci wax lépp nag bàyyi, su fekkee ne mooy gàmmu, waxuma la ñàkk a nekk bidaa, waaye dafay xaraam. Ndax yooyu ma la limal lépp, lu ci nekk suñu boroom da koo jam. Lu ci ne suñu boroom da koo jam. Mooy li ma leen waxoon léegi rek, baare mbedd yeeg tànqale geeg yàq geeg jaxasoo góor ak jigéen ak yooyu yépp, su dee mooy gàmmu. Waaye su fekkee ne mooy njàng alxuraan ci njàngin mu sell, mu yiw, mu teeylu, taabudan li wajhillahi taala, taabudan wa li wajhillahi taala. Su fekkee ne moom kat loolu la, xawma ku mën a bidaal jàngum alxuraan, ku mën a bidaal it ay bokk yu xëy daje. Waxuma gàmmu de, waxuma gàmmu, tegal foofu gàmmu Ay mbokk daal ñoo xëy gis de bëgg nañoo daje, tour de famille wala leneen wala leneen wala leneen. Loolaa gàmmu gi niñ koy defee wuutewul. Da ngay tere ko nit ñi daje. Da ngay daje, da ngay bi daal togg saw ñam jox ay néew ji doole, saafonte ci aw yiw, te dara bañ a ànd ak tooñ ca loola. Bu dee ay jullit wala ay nit rek ñoo xëy daje ci benn bërëb togg ay ñam, ndax ku daje togg loolu moom mënta ñàkk, ñu joxe ko, nañ ko jox néew ji doole, nañ ca gën a bari le. Ñu toog fa wax fa aw yiw ak njekk, wax teraanga, wax sutura, wax teggin, jàngale ay jikko, soññaate, ñaaxaate. Bari na ku dem ci bërëb dégg fa kàddu goo xam ni la génn ci yow ci lu bon, foofu la ko suñu borom dogale. La dugg ci yow ci lu baax, foofu la ko suñu borom dogale, ci waxtaan woo xam ni loola rek moom moo def déclic ci sa xol bi. Kon loolu ku koy bidaal, buñ ko wax gàmmu, nañ wax loolu rek. Su dee loolu la, Yàlla suñu borom moo wax: laa xayra fi kasir min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Yàlla nee na aw yiw nekkul fenn ci seen déeyante yaag seen wéetoo yaag, waaye boole ci waxi mbooloo ya. Bu dul nag ba nga xam ne day dénkaane ci joxe saraxe, di joxe aw yiw, di wax, di defarante, ci di dimbalante ak di wax lu jekk ak di defar ay diggante yu yàqu. Kon soo dajee ay nit ñu mel ci bés bu mel noonu, xëy na nga tànn ko spécifiquement, tànn nga spécifiquement, mën nañ ne bidaa la parce que amul woon ci jamono yonent bi. Waaye ya fay xew yépp nag, kenn mënu ko bidaal, kenn mënu ko bidaal su fekkee ne nii ma mujj wax noonu la demee. Waaye ña ma jëkk a wax moom, su dee moom la moom, ku koy def si yoboo nga teel koo bàyyi, parce que foo ci amee 10 yu baax ci yiw, soo moytul da nga am 30 yu wat sa 10 yooyu. Kon mbokk yi, kàddu yi ngeen dégg léegi ak yu ni mel, su dee noonu la ñuy gàmmoo, ñiy bonal gàmmu am nañu dëgg. Su dee loolu la, su dee toog la di wax, di reetaan, di tàppante, du gàmmu du. En tout cas loolu moom du li ñuy baaxal ci lislaam. Su dee xeeti ñaawteef yiñ ci wax yépp, dégg naa ñu ni am na góor gu dëkkoon ca Ndar wala boog gu dëkkoon ca Paal, nee ñu di gàmmu ca Ndar. Nee na ba ñu demee ba ñu ne suba la gàmmu ga wala fan yii la gàmmu gi, muy dox wala boog mu dégg ca ginnaaw peram ku joxe rendez-vous, góor la wala jigéen, ñaari góor ak góor ak jigéen, mu naan ko nañ daje ca gàmmu ga. Kon nee na mu daal di woo ña nga xam ne ñoo ko doon defal, ne leen gàmmu ga dinañ ko ba, ndax dégg naa ay bés ay nit di joxante rendez-vous ci sama gàmmu. Lii nag wóoruma, dama dégg ab nettali la, waaye nettali xikma ba moo ci am solo. Mooy ka nga xam ni moom jël na responsabilité yi gàmmu, su ko wóoree ne ñaawteef ya fa nit ñi di def moo ëpp, moom na ko teel a arrêté, ndax da cay am nag responsabilité bu woote ba. Ndax nag nit ñi moom, ki leen woo ba dajale leen moo yor seen responsabilité ci wër leen a teg ci yoon woo xam ne wii duñ fa tala def ko wax loo xam ne lii dafa méngoowul ak ngërëmu suñu borom tabaraka wa taala. Lu ko mooy bul woote, ndax nag woote ci loo xam ne lii bokkut ak julleeg woor, joxe zakkaat ak dem Màkka, lu mu mën a doon dootul am maanaa bi nga xam ne moom lañ koy mën a jox ci lislaam. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.